العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله، ورضي الله عن خلفائه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، أيها الإخوة الكرام، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen wàcce seen wàccuwaay, di am mbégte kontaante bu baax ci jotaay bii nga xam ne jotaayu texe la, nekk jotaayu Alquran, ñu koy def ci weeru tedd wii di Ramadan al Mubarak, weer wi nga xam ne ci li wàcce Alquranul Karim. Ñu di ko def ci daara ji nga xam ne moom lañ tuddee Cheikh Mouhamad daara madrasatu Cheikh Mouhamadul Mansour Ndiaye, nekk góor Yàlla goo xam ne fa tabarakallahu ku Yàlla dimbali la. Ñu tuddee ko daara ji ba ak njabootam di fi jàngee ba mokkale fi Alquranul Karim. Tey ngeen ñëw bëgg ànd ak ñun ci suñ tafsirul Quran bii. Ñu war a commencé nag tey ci Suratul Ahqaaf. Suratul Ahqaaf nag mu ngi wàcc Makkatal Mukarram, lu dul fukkeelu aaye ba ak fukkeel ba ak juróom ak ña fanweereel ba ak juróom ba. Yooyu rek mooy yi nga xam ne Madinatu Munawwara la wàcc, waaye yi ci des yëpp ma nga wàcc Makkatal Mukarram, nekk fanweeri aaye ak juróom. Dégg nga de, saar bi nag ñu ngi ko tuddee al Ahqaaf. Ahqaaf nag li muy firi aw xunt la woo xam ne nitu Hóod ña ñoo ca dëkkoon, ñu far ko ko tuddee. Kon ñu ñaan Yàlla, yal na Yàlla gërëm te barkeel. Su ko defee, balaa ñuy def dara rek, ñu commencé ànd ko lenn ci tuut tànk yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji di fi jànge Alquranul Karim. Jaaral nii. Su ko defee, balaa ñuy def dara rek, dañuy jox kenn ci dongo daara yi mu jàngal ñi li nga xam ne moom lañ bëgg a tafsir, sunu kem kattan, sunu kem dégg, ndax Alquran géej la, kenn ku ne rek la la ci Yàlla may rek, foofu rek nga ca mën a em sa kem dégg. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na def ci tawfiq ak taysir. Kon su ko defee, suñu Alaaji, bismillah, mën nga commencé nga jàng li nga xam ne moom lañ bëgg a tafsir, incha Allahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض، ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات؟ ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيدون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم. قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين. قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لتنذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
Shaytaan rajim. Dañu jéem a tafsir li nga xam ne moom la mbokk mi doon jàng sànq di suratul Ahqaaf. Ahqaaf na bokk ci xawaamim yi nga xam ne tey juróom-ñaar la. Bii nag di bi nga xam ne mooy bi ci njëkk, su fekkente ne da nga commencé naasi jëm kaw, su fekkee da nga commencé ci kaw nag jëm ci suuf, bii mooy bi nga xam ne mooy bi ko juróom-ñaareel. Muy saar boo xam ne li muy njëkk a jàng mooy tawxiid, te mooy wéetal sunu borom subhanahu wa taala. Yàlla nag di wax nga xam ne xaamim yi nag dafa am ci alquran li ñuy tuddee ay xaraf yoo xam ne kenn du ko fiiri, ndax code la yoo xam ne ni ngeen xamee ne alquran dafa am ay code. Code yooyu nag yaakaar naa ne ki nga xam ne moo ko côté rek mooy ki ko xam di sunu borom subhanahu wa taala. Moo tax alif laam miim ak alif laam ra, alif laam miim soot, xaa miim, kaaf haa yaa, yooyu borom xam-xam yi duñ koy firi, dañuy wax rek ne Yàlla xam la mu ca namm. Ndax wax dëgg Yàlla sa code nag su fekkente ne xamal nga ko ñëpp, kon léegi nekkatul code. Moo tax dañ wax ne bismillahi, lépp lu may def maa ngi koy commencé ci bismillahi. Ban laahi nag nga ne arrahman laahu, moom nga xam ne mooy yërëm képp ku ne ci adduna. Képp ku ne ci adduna rek dugg nga ci rahman googule, moo xam nga gëm ak nga ñàkk gëm. Waaw, ndax li tax ñëpp dugg ci mooy képp ku ci génn rek, ah moom doo fi añ, doo fi reer, Doo fi dugg ci néeg, doo fi jëriñoo lenn lu sunu borom moom. Te àdduna lépp lu fi nit di jëriñoo rek Yàllaa ko moom. Segam moo ko moom nag te ayu ko kenn, kon kooku mooy arrahman. Moo tax ñëpp la yërëm. Waaye Yàlla moom ba léegi arrahim mooy yërëm nag ña ko soob ca àllaxira. Te foofu nag wax dëgg Yàlla am na ñu ci ëpp yaakaar, mooy ñi nga xam ne tey ñoo tënku ci lim leen tënk, sax dàkk ci ay digalam di bàyyi ay tereem. Ñooñu nag ñoo ci ëpp yaakaar. Waaye nag Yàlla mën naa yërëm sax ku ko defalu dara, ku ko dàq tool, ndax moom faalu lima yurid. Moo tax arrahim, arrahman, arrahim. Nga ne xaamiim, Yàlla rek a xam li mu ci namm, wala Yàlla xam li mu ci namm. Tegte la teewul nag mën naa am ñeneen ñu ngi ko xamal, waaye nag nekkul am. Dégg nga de, mu ne tanziilul kitaab, wàccu téere bi di alquranul karim, minallahi, aji bàyyi ko la ci sunu borom subhanahu wa taala. Kenn wàccee ko ku du Yàlla. Alquran boo xoolee ni mu tëddee, amul kenn ku mën a am fasaxa bu ñu toll ba mën a waxee ba mën a waxee nii. Moo tax wàccewul ci kenn, kon ci Yàlla la wàccee. Kon nag loolu loo ciy déggee mooy yow doomu aadama bi déglul, xam ne am na benn message bu am solo buñ la indil, boo xam ne bu lay jëriñ la ci sa adduna, waaye bu lay jëriñ la ci sa alaxira. Parce que buñ ne Yàlla ko wàccee, nga ne ko kan mooy Yàlla, nga ne ko kan mooy Yàlla, mu wax la kan mooy Yàlla. Bam na tansilu kitaab, wàccu téere bi, nga ne ko ah mi ne la, mu ne la mi ne la aji bàyyi ko la ci Yàlla. Nga ne ko ban Yàlla? Mu ne al asiisi, ki noot ci nguuram, nga xam ne nguuram gi li mu rëy rëy benn loxo dong la ko téye, kenn dimbali ko ci. Jalla jalaaluhu asa kamaaluhu. Fii nag ngay gis benn gouvernement boo xam ne tey ñaata ministre lay am, kii yor lii, kii yor lii, kii yor lii. Nga dem nag fu ne rek, ah, am na koo xam ne moo yor nangam, waaye sunu borom kenn dimbali ko ci lenn, lépp moo ko téyel boppam. Kooku mooy al aziz. Waaye al hakim, aji xereñ la ci liggéeyam. Lépp lu muy def rek Yàlla daf koy def ci xereñ teef. Masalan, Yàlla moo bind doomu aadama. Bi mu ko bindee, defal ko karaw, defal ko we, defal ko der, defal ko deret, defal ko lépp. Te loolu mi ngi ko defee ci biiru yaayam. Te kenn mënut a wax ne Yàlla ba mu koy defar dafa xotti biir bi, jël loxoom dugal fa di defar. Déedéet, moom kay toog na fa mu toog rek di jëfandikoo ni mu ko soobee. Doomi aadama bi màgg fa ba mat a génn génn. Bi mu génnee naka noonu da ngay gis ne xale bi day mujj di màgg, di màgg, di màgg, te doo gis fenn fu xotteeku, doo gis fenn fu teppeeku. Jékki-jékki màgg nekk xale bu góor wala mu nekk disket, ku ko gis bëgg. Te am na jamono boobu bi mu doo génne bees, ku ko laa raxasu. Loolu ci doomu aadama, waaye ci lépp, ci lépp Yàlla lépp lu muy defar rek daf ko def ci xikmaam. Mooy ko xereñ la. Xereñ bu mu ko buñ ko bëggee wax ci baatu tubaab bu gën a jege, mooy ku maîtriser lu muy def la, daf ko xam bu baax a baax. Nga ne ko Yàlla moom ba léegi comprendre gu ma ko de, mu ne hee, am na lu fi nekk rek di asamaan ak suuf. Asamaan moo la tiim, suuf ci ngay teg sa tànk, ci nga dëkk. Yooyu nag amul benn buur bu ko, amul kenn ku ko fi def ku dul sunu borom subhaanahu wa taala. Dégg nga de? Te bi mu ko fi defee tamit nag, daf ko fi def rek ngir yow doomu aadama nga xam ne ki def lii de, kooku war nañoo xam ne moom rek fi ne, keneen nekku fi. Te asamaan fi mu nekk nii, fii ak asamaan boo ko doon dox, doxu 500 at la. Suuf ba asamaan boo ko doon dox tey, bu fekkoon ne benn distance la nga war koo dox, yow doomu aadama bi da nga ko dox ci 500 at. Boo àggee ba ca asamaan ba, talaayu asamaan bi, xam nga asamaan juróom-ñaar la. Léegi talaay bi balaa nga koy traversé ba jeexal asamaan bi la tiim nii, bi la tiim nii, moom itam doxu 500 at la. Mu jeex nga war a demaat feneen. Boo ci dem rek noonu la. Su ko defee kon ki def loolu war nañoo xam ne kooku bëri doole la. Kon yow doomu aadama bi nga xam ne amoo doole, amoo sa doole bëriwul, sa man-man bëriwut, Kon buñ leen a bàyyil xel ci ki defar lii lépp, war nga ko mën a bàyyi xel. Moo tax mu ne maa xalaqanaa, binduñu, moom sunu borom wax de, mu Yàlla wax mu ne maa xalaqanaa, binduñu, asamawaati, asamaan yi juróom-ñaar, wal ardi, ak suuf si yëpp, wa maa baynahuma, ak li nekk ci seen diggante lépp, illaa bil xaq, lu du ci dëgg. Caaxaan taxut de. Ku fi nekk di caaxaan it, xamal ne caaxaan taxut. Li tax Yàlla def ko fi muy yow doomu aadama, nga xam ne ki ko fi def, wallaay buur la bu am doole, buur la bu am kàttan, waaye buur la bu am yërmande. Teg gi mu leen fi teg dafa am lu mu bëgg nga def ko fi yow doomu aadama bi. Bëgg na nga liggéey fi am fi lu nekk, waaye bëgg na nga jaamu fi Yàlla di ko bàyyi xel. Ba bu ëllëgee bu sa mission jeexee, soo ñëwee yow man xiyam fekk fa loo xam ne dootoo cee mën dara ci tiraanga. Dégg nga de, mu ne yii yëpp nag moo ko fiy def ba ajali musamma, moo ko fiy def de, waaye du fi sax, dafa am diir bu mu fiy def rek. Bis bu ñu demee ba àdduna tukki, Yàlla jëlee fi li fi nekk lépp. Waaw, dana fi jëlee asamaan, jëlee fi suuf, yëpp dana leen taxañ. Moo tax wa ajali musamma ak bis boo xam ne ak diir bu ñu xam te mooy yowmal xiyaam. Kon buur boobu bu ñu xoolee ci lii rek danañ xam ne lim njëkk a jàngale fii rek mooy tawxiid, mooy ñu xam ne sunu borom moom kootu dong la, moom rek fi nekk. Xam nga naa la ay mu saar mi ngi wàcc Makka, te booba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu dikkee dafa fekk ñoo xam ne tey gëmuñu Yàlla, di jaamu ay xërëm. Yàlla ñëw bëgg leen wan ne yéen li ngeen di jaamu nii du dara, yi ngeen yet nii di ko jaamu ay xërëm la, te yoo xam ne mënuñu leen naa jëriñ dara, waaye mënuñu leen naa lor. Ki mën a jëriñ mën a lor kenn la, mooy sunu borom subhaanahu wa taala. Te nga naa bàyyi yi ngeen def te dem jublu ci buur boobule. Lim leen njëkk a jàngal mooy tawxiid, waaye taxul ñu gëm. Moo tax nga dégg mu ne wallazina, gaa yi nga xam ne kafaru, weddi nañ, mu'riduuna, way du mooyu lañ, mooy du mooyu mooy wan nañ ginnaaw, amma unsiro, la nga xam ne ñu ngi leen cay waar. Li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi di leen ko wan pour wan leen ne maanaam ku tegu fi mucc, waaye ku fi tegu am na mbugal mu tar mu lay xaar. Bi leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax loolu, ñoom dañ ko wan ginnaaw. Man nag ki la bëgg a xettale yow nga wan ko ginnaaw, est-ce que kooku di nga jëriñu ci moom? Déedéet. Moo tax wallazina kafaru amma unziru mu'ridun. Sunu borom mu ne qul araytum, qul, waxal yow Muhammad, araytum, solo leen ma, maa tad'uuna, li ngeen di jaam, min duuni laa, ku dul Yàlla. Dégg nga de, ñi ngeen di jaamu te nekkuñ Yàlla, solo leen ma lan lañ man ak lan lañ fi mën a def. Moo tax nga gis mu indi waay mu ne arooni, solo leen ma, mooy xamal leen ne maa saa xalaqu, lan la ñuy bind. Wax dëgg Yàlla, boo jaamu da nga jaamu koo xam ne mën na dara, mën naa kiree dara. Ma taman Yàlla wax naa li ma def. Ñoom ñii nii ngeen ne ay Yàlla lañ, dama bëgg ngeen xamal ma ñoom tim lan lañ fi def ba tax ngeen leen di jaamu. Arooni maa saa xalaqu min al ardi, wax leen ma lan la ñu bind ci suuf si. Am lahum, wala ñeen na leen, shirkun, ak bokkaale, ab cër boo xam ne ñoo ko defar fi samaawaati, ci asamaan si. Laaj na ne nañ ma wax lan lañ bind ci suuf si, wala boog lan lañ defar ci asamaan si, wala dafa am benn digg bu ndaw boo xam ne sax ñoom ñoo ko defar ci asamaan si. Amul lenn lañ fi defar. Fu ngeen ko mënta gis indil ma ko. Laasi dafa laasi def, waaye duñ ko indi. Dégg nga de, in kun, mu ne waaw, aw awsaat min amin in kuntum sadiqin. Su fekkee li ngeen di wax ni dëgg la, na yéen ñii ñi ngeen di jaamu ay Yàlla lañu, ñoo leen bind, ñoo leen di fajal seen aajo, ñoo leen di jañal mboolem xeeti lor, indi leen ma fan lañ ko bind, in kuntum sadiqin, su fekkee ne li ngeen di wax dëgg la. Xam na ne duñ ko indil mukk. Mu ne ah, wa man adallu, kenn gënta réer, wa man adallu, kenn gënta sànku, wa man adallu, kenn gënta dof, wa man adallu, kenn gënta ñàkk fayda. Dégg nga de, mi man ci koo xam ne yad'u, ma ngay jaamu, min duuni laa, kur Yàlla. Ku jaamu kur Yàlla, kenn gënu laa dof, kenn gënu laa réer, kenn gënu laa ñàkk fayda. Dégg nga de, man koo xam ne ki ngay jaamu, mu ne man koo xam ne boo koy jaamu, man koo xam ne boo ko woowee laa yastajibu, du la wuyu. Man koo xam ne boo ko ñaanee laa yastajibu, du la may. Man koo xam ne boo jaaxle ba woo ko laa yastajibu, du la mën a wuyu mukk, parce que ñi ngeen di jaamu ay jamaadaat lañ, amuñu yëg-yëg. Dégg nga de, ilaa yawmil qiyaam, bu ngeen leen doon woo ba yawmil qiyaam di leen wuyu. Allahu akbar. Loolu nag wax dëgg Yàlla perte fa la yem. Waaw, te nag la ci gën a garaaw, wahum, ñoom ñooñee ngeen di jaamu, an du'aihim, wahum, ñoom ñooñu le, Andu am ci jaamu woom ñoom ñoo ngeen di jaamu. Xaafiloona way yëgadi lañu, mooy way sàggan lañu. Andu ayam ci jaamu gi ngeen leen di jaamu. Di liggéeyal nit te li nga koy liggéeyal moom yëgu ko sax far ma ku lay fay, kenn du la fay. Mu ne wa iza usira, saa yoo xamee ne pangeef nañu annaasu nit ñi, kaanoo danañu mujj nekk, dégg nga de, ñoom xërëm yi lahum ñeel ñe leen doon jaamu daan di ay noon. Dégg nga de, saa boo ñu demee nag ba nga xam ne tey ñu ñëpp dee nañ bañ génn ba ñu nekk seen bàmmeel yi, ba Yàlla walaat bufti bi ba ñoom ñëpp ñu jóg seen bàmmeel yi, ñu pang leen nag war naa yóbbu nag, ñu war taxaw nag ca yawmal qiyaam fa ñuy attee jaam ñëpp. Mu ne su boobaa dee xërëm yi ñu doon jaamu danañ mujj nag ak ñi leen doon jaamu ñu nekk ay noon. Nga ñëw na ko yow laa doon jaamu de, mun a man yow kay ci sa bopp ak sa ñàkk fay dëgg ci nga nekkoon. Man lu ma man ba nga may jaamu, lu ma xam ba nga may jaamu, kenn ku ne bëgg mucc ci sa morom. Waaye nag day fekk nag yëf yi moom day fekk bu baax rëccu wees. Moo tax mu ne saa yoo xam ne pangeef ne annaasu nit ñi kaanu dana mujj nekk ñoom xërëm yooyu lahum ñeel ñeen doon jaamu daan di ay noon. Wa kaanu danañu nekk bebaani seen jaamu googu kaafir di kaafir di aji weddi ko. Te danañ mujj ne yéen jaamu leen, yéen jaamu yéen kay si seen bopp ngeen ne ko waa jaamu. Dañu mujj di weddi ñi leen doon jaamu, ñu ne ñun jaamu leen ñu woon. Dégg nga de, xam nga nag loolu nag wax dëgg Yàlla ci danger pire la. Yahuud yooyu la wax mooy wa ahlu Màkk googu. Waaye ba léegi képp ku yor jikko jooyu rek aaya ba dal na ci sa kaw. Mu ne wa izaa tutla, saa yoo xam ne jàng na alayhim ci ñoom ayat na sunu aay yii di alquran karim, bayyinaat yi di aji leer naññi. Dégg nga de, nee na xaala mujj xaala wax allazina ñi nga xam ne kafaru weddi nañu lil xaqi ñeel alquran ji lamaa jaam ba mu leen dikkee ne haasa lii de sihrun njabar la mubiin ban aji biir. Saa yoo jàngee ci ñoom alquran ñu ne ah waaye jërul déglu, ay kasaw kasaw la rek. Waaw, ay kasaw kasaw la rek, du dara, bàyyi ko ci sunu borom subhanahu wa taala. Xam nga loolu tim danger pire la. Lu toll ne alquran ñi la ko jàngal di la ko tasal nga naan kii jërul déglu, ñi li may wax njabar la, comme ni nga xam ne ñu jiitu ñi nañ ko doon defee rek noonu la koy defee. Loolu mu ne ñoom loolu moo seen jikko la. Waaye ba léegi da nga koy gis sooy waar nit ki di ko jéem a xacc ngir yóbbu ko jox ko sunu borom, maanaam ngir gëmloo ko sunu borom, bëggloo ko yonent bi, dafay mujj sax dafay mel li nga koy wax daf koy déranger. Loolu nag képp ku mu nekk ci yow rek siraatal sa bopp xam ne xam. Su ko defee mu mel ni dañuy taxaw gum foofu rek, xam naa sax du taxawkaay, waaye comme programme la, bu doon daara ji rek la moom dañuy continuer, waaye comme programme la boo xam ne dafay jàll ci télé di jàll ci internet bi moom, ah fa tabaarakallaahu bu ñu defee signal rek dañuy amagum foofu. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla gërëm, yal na Yàlla barkeel lépp lu ci jub sunu borom subhaanahu wa taala la, yal na ko Yàlla gërëm te barkeel ko. Lépp lu ci dëng rek sunu gàtt xam-xam ak sunu ñàkk fasaa, waaye yal na Yàlla barkeel te jéggal ñu suñu rëcc rëcc. Yéen ñi ñëw tey ci daara ji di madrasa Cheikh Mahamadou Mansour Ndiaye DA TV, ñu ngi leen di sant leen gërëm te di leen ñaanal Yàlla, Yàlla barkeel liggéey bi ba fu ngeen ca bëgg a àgg ngeen weesu ko si fu ngeen ca bëgg a àgg Yàlla sax rombale leen ko. Te lépp loo xam ne mébét la ci nekk ci xemum tif rek, yal na Yàlla defal leen ko ci barkeb alquranul karim. Ñu leen di ñaanal Yàlla ci barkeb alquran, ci barkeb weeru tedd yi, yal na Yàlla barke seen liggéey te gërëm ko bi jaay na Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, rawatina Sëriñ Pape Moussa Cissé di borom daara ji, di taalibe Cheikh Mouhamadou Mansour Ndiaye ibnu Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye radiyallahu anhu. Di leen siyaare tamit yéen waa télé bi, te nag di leen ñaanal Yàlla liggéey bii ngeen nekk Yàlla ngeen ci am ndam. Fi télé yi kaw yi nekk Yàlla ngeen fi nekk si darajaay Rasulullah, si barke alquran, si leeral alquran, si mbuut alquran, si secret alquran. Loolu Yàlla suñu borom mën na ko, yéen Yàlla defal leen ko. Daara ji tamit di daara Cheikh Mouhamadou Mansour Ndiaye, kay borom mooy Serigne Pape Moussa. Daara ji tamit ñu koy ñaan Yàlla suñu borom yàlla na fa xel wàcc ak teraanga ak mbéytu gu mat sëkk si darajaay Rasulullah, barke alquran, Leerab Alquran, mbootab Alquran, secret Alquran, yal na Yàlla wàcc si daara ji li, wàcc ko si borom daara ji, wàcc ko si ndong yi, si darajaay Rasulullaay. Lañ si wax sax du bëri, mooy daal Alquran rek moo jëral liggéeyal. Alquran rek moom solo, ndax Alquran kenn waxu ko ku du Yàlla si borom bi moo wax Alquran. Bokk na si kawtifi Yàlla yi muy Alquran karim. Jëme Yàlla dëgg-dëgg soo ko bëgg a xam, bul xalaat Yàlla jëmmam ji, xalaatal Yàlla ay kawtifam. Du demee Alquran. Alquran nag soo ko bëgg a xam, jàng ko rek doo ko xam, du ko xam déedéet. Alquran dëgg ak njëriñ Alquran maa ngi jàng ko te di ko jëfee. Képp ko jàng Alquran, sellal ko te di ko jëfee, doo mos réer, doo mos jiyoo si borom. Loolu Alquran rek moo ko man. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, comme que téere boobu moo mën loolu, yéen ñi nga xamante ne yéen borom télé bi le di liggéey si lii le, yéen Yàlla barkeel leen, xaar leen, xaar seen matériel yëpp bi jaay Rasulullah. Yàlla bi leen yàqu tubu leen yàqule, Yàlla ma leen xegg ak yàgg, xegg ak yàgg rek mu am solo. Bu yegg xamee te yàgg xamut du xam njëriñ, bu yàgg xamee te yàgg xamut du xam njëriñ, waaye xegg ak yàgg mu am solo. Yéen Yàlla ma leen xegg ak yàgg si darajaay Rasulullah. Lii ngeen liggéey xam na solo lool. Bu ko defee ñun nag suñu sëriñ, suñu bàyyi Cheikh Mouhamadou Mansour Ndiaye, mooy suñu lépp, mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, di doomi Alaaji Aliou Ndiaye, di siyaare rakam Cheikh Mouhamadou Bachir suñu wajur, di siyaare rakam Sëriñ Babacar Ndiaye suñu wajur, ak doomam yi tedd yi Seydina Aliou, Seydina Ousmane Si Noreyni. Waaw, ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare. Loolu li xam ne li ñu wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
من بين يديه ومن خلفه وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.